أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ñëw si firim téere bi ñuy wax Arbain an-Nawawiya. Ñu ñëw si ñetteelu darsu bi, xadiisu salis. Mu ne an abi Abdurrahman, jëlee nañ si baayu Abdurrahman, Abdallah Ibnu Omar, Abdallah doomi Omar, bun Xataab, doomi Xataab. Mu ne jëlee nañ si Abdurrahman, mu ne Yàlla na ko Yàlla gërëm, anu si moom, radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm moom ak papam. Mu ne xaala, wax na, sami'tu, dégg naa, rasulullahi, yenente Yàlla. Daane dégg na, waxul dan kaa nettali, waxul dan kaa waxtaanal. Mu ne dafa dégg sallallahu, Yàlla dolli xéewal, alayhi si moom, wasallama, dolli ko musal. Yàlla dolli xéewal suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu, mu wax, buniya, tabax nañ, al islaamu, islaam. Mu ne tabax nañ, mu ne la lañ tabax mooy islaam. Al islaamu, islaam, ala xamsin, si juróomi xaaj. Mu ne tabax nañ islaam si juróomi xaaj. Al islaamu, islaam, ala xamsin, si juróomi ponk. Ponk yooyu nag suñ koy wax mooy comme ñu tabax kër nga xamante ni ñetti poto ñoo ko téye. Kon bu doon kër, kon ñetti poto yooyu ñoo koy téye. Juróomi ponk yooyu nag moo nekk yan? Shahadati, mooy nga seede an laa ilaha, amul, an laa ilaha illa Allah, amul benn buur bu mu war a jaamu ku dul Yàlla. Mooy amul benn buur bu mu war a jaamu ku dul Yàlla. Jaamu ko jëriñu, ñàkka jaamu loru. Mu ne wa anna Muhammad, naka Muhammad, rasulullah, yonente Yàlla la. Nga gëm ne Yàlla moo yónni Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te nga gëm ne yonente Yàlla la, te Yàlla moo ko yónni si ñun. Kon kooku mooy Muhammad. Da nga gëm Yàlla, gëm yonente. Mu ne wa iqaami solaati, ak taxawal julli. Nan ngay taxawalee julli? Bu dee yow gëm nga julli, bu dee yow gëm nga julli te nangu woo julli, boobaa dañuy bàyyi ba nga xamante ne gaay nga julli ba nga xamante ne benn ràkk moo des, boo julliwul ñu rey la. Kon danga war a taxawal julli. Mu ne wa itaa zakaati, ak joxe azaka. Yow bu dee ñàkkoo, faxiiroo, yow Yàlla may na la nga am alal, boobaa danga war a joxe azaka. Bu dee yow azaka jot na te nangu woo joxe, dañuy ñëw sa kër si njëkk ak teraanga ne la joxeel. Bu dee nangu woo joxe, ñu xeexe yow. Bu dee da ngaa rey kenn si ñun, bu dee da ngaa rey kenn si ñun, boobaa dan lay àtte. Waaye bu dee ñun ñoo la rey, yow da ngay perte. Kon bu dee yow jullit nga ba gëm juróomi ponk yii, bu azaka jotee rek joxeel azaka. Mu ne wa hajjul bayti, ak aj kaaba Yàlla ga. Ni ngay ajee kaaba Yàlla ga, bu dee gëm nga Yàlla te nangoo aj kaaba, bu dee yow da ngaa war a aji, gëm nga Yàlla te am nga xaalis, ñàkkoo, faxiiroo, am nga alal boo xamante ni mën na laa yóbbu te nga war kaa mën a demee, nga dem defee si loo xamante ni waroo dem nga si loo xamante ni yow mënul nga say dem, kon loolu baaxul. Bu dee am nga ko, da ngaa war a dem aji Màkka. Bu dee nangoo aji Màkka nag, dañ lay bàyyi rek, parce que aji Màkka sa ngiru dund la. Bu dee yow nangoo aji Màkka ba dee, yow ak Yàlla la. Ñun moom loolu suñu yoon nekku si, waaye war nañ laa junj pour nga dem aji Màkka bu dee yor nga xaalis bi. Mu ne wa sawmu Ramadan, ak woor weeru koor, mooy ak nga woor weeru koor. Bu dee yow gëm nga weeru koor, wa sawmu Ramadan, ak woor weeru koor. Mu ne bu dee gëm nga weeru koor te nangu woo woor weeru koor, boobaa dañ lay bàyyi ba nga xamante ne nii yéene rek a des, boo woorul ñu, boo yéenewul ñu rey la. Kon juróomi ponk yooyu moo nekk noonu. Boo ko gëmee rek daanaka gëm nga Yàlla, waaye boo si weddee benn rek sa gëm Yàlla manqué na. Kon da ngaa war a gëm yépp. Si njëkk mooy gëm Yàlla, Gëm Yàlla, nga gëm ne Yàlla tamit moo yónni Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk suñu yónnente ñun ñëpp. Ak taxawal julli, ak joxe azaka, ak aj kaaba Yàlla ga, ak woor weer koor. Kon yooyu yëpp boo ko gëmee rek, ponk yooyu yëpp boo ko gëmee rek, kon yow sa gëm Yàlla man na. Waaye gëm Yàlla bu baax, gëm Yàlla bu wér lañ la wax. Amul sax nga nekk di si jax-jaxal, parce que Yàlla moom am na, yonent bi am na ba pare. Ndax yow kon Yàlla am na, yonent bi am na, kon waroo see nekk sax di jax-jaxal. Kon rawaahu, kon xadis boobu rawaahul Buxaari wa Muslim, ñoom ñoo ko solo. Ñu ñëw si xadisu rabi, si xadisu ñeenteel bi. Mu ne an abi Abdurahman, jëlee nañ si bàyyi Abdurahman, Abdullah Ibnu Mas'ud, Abdullah doomu Mas'ud. Mu ne radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi nag Abdullah Ibnu Mas'ud moo indi, waaye moom mooy bàyyi Abdurahman. Kon yal na leen Yàlla gërëm. Mu ne xoola, wax na, xaddasana, waxtaanal nañu moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xaddasana, waxtaanal nañu. Kon nag kan moo leen waxtaanal? Moom yenente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rasulullahi, yenente Yàlla salla, Yàlla dolli xéewal alayhi si moom, wa sallama, te dolli ko musal. Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal. Mu ne woowa moom saadixu, aji dëgg la, saadixu, aji dëggu la, koo xamante ne nii moom ay waxtaanam lépp dafa dëgg. Almasduuxu, kun dëggal la, moom ku Yàlla dëggal la, te kooku mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne inna ahadakum, na kenn si ñun mbindee fi, yujma'u, dinañ dajale, xalquhu, bindam. Mu ne na kenn si ñun mbindee fi dinañ dajale bindam, fii batni ummihi, si biiru yaayam, arbaina yawman, 40 fan. Nee na doomu aadama bu amee 40 fan si biiru yaayam, dinañ dajale bindam. Nutfatan, mu ne nutfatan, toq man yu. Mu amee si biir yaayam 40 fan, 40 jours, dina nekk toq man yu. Mu ne summa yakunu, topp mu nekk xalaqatan, lu mu deret. Su amaatee yeneen 40 jours, dina nekk lu mu deret. Mislu zalika, comme noonu. Mu ne summa yakunu, topp mu nekk mu doxatan, suux. Su amaatee yeneen 40 jours, dina nekk suux si biiru yaayam, comme yàpp bu nu yee ba pare rek. Boobaa mislu zalika, comme noonu, si lay commencé am ay bët, ay yax, lu mu amutoon rek dina ko am. Mu ne summa yursalu, topp mu yónni, ilay, si moom, malaku, malaaka. Mu yónni malaaka ji, mu yónni malaaka. Mu ne fayan foxu, mu wal fii si moom ak ruux. Mu ne mu wal ruux bi, si la koy defaral ruux. Bu ko defaree ruux ba pare, mu ne wa ya'muru, mu koy digal, bi arba'i kalimaatin, si ñeenti baat. Dafa bu walee ruux ba pare, mu digal ko si ñeenti baat, si ñeenti baat. Ñeenti baat yooyu nag, mu yónni malaaka bi, mu bind ñeenti baat. Mu ne bi kat bi rizqihi, si bindi wërsëgam. Boobaa bu nekkee si biiru yaayam, balaa moo génn, si la ñuy bind lépp lu mu war a am si àdduna bi, mu bind wërsëgam. Bu dee daa am loo xamante ni xaalis bu bari la, bu nekkoon Europe sax, moom mu nekk Sénégal fii, boobaa dina si jot. Bu doon ne daa nekk foo xamante ni dafa xóot a xóot, bu Yàlla jotee ni loolu wërsëgam la, da si jot rek, kenn mënu ko kaa teree jot. Waaye bul ne Yàlla moo bind sama wërsëg rek, damay toog, Yàlla dina ma ko jox. Déedéet, da ngay jéngu, Yàlla may la si. Waaye nit ki mën nga liggéey ba sonn te doo am. Nit ki mën a toog fu mu am loo xamante ni Yàlla moo ko wërsëgaloon lu bari, loolu sax mën na see tekki.
Waaye bul dem di sàcc, bul dem di agressé. Bu dee yow da nga naan xa dama soxla xaalis, xam nga dem agressé ko si, loolu baaxul. Da ngaa war a toog, parce que yow boo toogoon sax loolu mën na nekk sa wërsëg. Mu ne wa ajili ak diiram si lay bind kañ la war a nekk si àdduna, kañ la war a dund ak kañ la war a dee. Mu ne diiram nag moo nekk yow bu dee vendredi nga war a dee si fajar, vendredi si suba sax du la fekk. Munoo wax a wax ba mu fekk la fi, munoo wax a wax ba mu fekk la fi. Waaye bu dee yow midi pile nga war a génn àdduna, midi un sax du la fekk. Kon midi un sax du la fekk. Mu ne wa amalihi ak jëfam, jëf ji ngay def yëpp tamit Yàlla moo ko dogal. Lépp loo mënta def rek Yàlla moo ko defar. Sa yëngatu bi ngay def sax Yàlla moo ko defar. Ak man li ma nekk nii di wax sax Yàlla da kaa bind noo pare, Yàlla defoon na ko pare, kon mënul ñàkk am, lu am rek la mën a nekk. Mu ne wa shaqiyun ak texe addi. Mu ne tamit bind na ba xam koo xamante ne nii daa nara texe addi. Kon bu Yàlla bindee wërsëgam ba pare, bind diiram, bind jëfam, dafay bind moom kuy texe addi la wala koo xamante ni dafay texe. Texe addi nag moo nekk koo xamante ne nii moom dafa na ma dugg safara. Kon nit ki moom lu jaamu bu jaamoo Yàlla bay bëgg a dee sax, jaamu Yàlla lu nu mu ko war a jaamoo, lu Yàlla dogaloo pare munta ñàkk am. Mu ne aw saidun wala texe, aw saidun wala texe. Kon moom munul bu yee Yàlla daa bind yow si gëm Yàlla ngay dee, munoo faa ñàkk a dee. Kon bu dee Yàlla daa bind ni yow di nga def lu bon, def lu bon bay bëgg a dee, ngay waaj a dee dugg si lislaam. Moo tax yow waroo taxaw, waroo gis kenn naan ko maa la gën, fii Yàlla waxu la ko. Kon ñun kenn rek moo ñu gën, mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mu wax moom yenente bi, mu ne fa wallahi lazi may gën si Yàlla bi nga xamante ne nii laa ilaha amul benn bu war a jaamu ku dul xayruhu, ku dul moom. Mu ne may gën si Yàlla bi nga xamante ne nii moom rek lañu war a jaamu, amul kenn ku war a jaamu ku dul moom. Soo ko jaamoo jëriñu, ñàkkaa jaamu loru. Mu ne inna ahadakum, na kenn si yéen mindee fi, la yaamalu dina jëf bi amali ahli janna, si jëf waa aljanna. Yéen bi moo ko wax, mu ne kenn si ñun mindee fi dina def lu baax ba nga xamante ni moom jëf waa lu baax rek si lu Yàlla bëgg rek lay dox. Mu ne xataa maa yakuna, ba mu nekk baynahu digganteem wa baynaha ak diggante aljanna, illa ziraun, lu mel ni xasabu. Dina jaamu Yàlla ba nga xamante nii lu mel ne xasabu mooy tax mu dugg aljanna. Xasabu nag suñ ko waxee moo nekk illa ziraun, lu may xasabu ba nga xamante ne nii moom lu toll ni xasabu rek moo ko desee mu dugg aljanna. Mu ne fayas bi ko mu jiitu alay si moom alkitaabu ndogal, fa yaamalu mu jëf bi amali ahli naar, si jëfu waa safara, fay duxalaha ñu dugal ko safara. Kon foofu lu mu la bëgg a wax mooy nit ki dina jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba sonn, après nag ba nga xamante ni lu ko desee mu dugg aljanna lu mel ni xasabu la. Xasabu nag suñ la ko waxee mooy lu commencé fi ngay dankay ceeb ba sa conc bi, loolu mooy xasabu, loolu mooy xasabu. Kon ba dina jaamu Yàlla ba nga xamante ne nii lu toll ni xasabu rek tuuti moo ko desee mu dugg aljanna, mu jëf benn jëf, Yàlla dugal ko safara, Yàlla dugal ko safara. Moo tax Kon nit ki dangaa war a jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba xëy dee, waroo def benn mooy Yàlla. Mu ne wa inna ahadakum, na kenn si yéen mbindee fi, la yaamalu, dina jëf, bi amali ahli naar, si jëf waa safara. Mu ne kenn si ñun dina nekk koo xamante ni lu baaxul rek lay def, lu baaxul rek, moom musul def lu neex Yàlla. Xatta ma yakunu, ba mu nekk, baynahu, digganteem, wa baynaha, ak diggante safara, illa ziraun, lu may xasabu. Kon waxoon naa leen sànq lan mooy xasabu. Kon nit ki dina def lu neexul Yàlla ba nga xamante ni lu toll ni xasabu mooy tax mu dugg biir safara. Mu ne fayas bi mu jiitu, fayas bi mu jiitu, alay si moom, alkitaabu, ndogal. Fa yaamalu, mu jëf, bi amali ahlil janna, si jëf waa aljanna, fa yudxalaha, ñu dugal ko safara. Mu ne fa yudxalaha, ñu dugal ko aljanna. Kon foofu mu ne la foofu nag nit ki dina def lu xamante ni Yàlla neexu ko toujours toujours, ba bis mu ñëw ba nga xamante ni lu ko dese mu génn àdduna bëreetul, mu jëf benn jëf ju baax, jëf ju neex Yàlla, après Yàlla dugal ko aljanna. Kon loolu lañ indi woon ci xadis bi. Ku ko solo mooy rawaahul Buxaari wa Muslim. In uridu illa mu ne rawaahu, solo na ko Buxaari wa Muslim ak Muslim. Kon xadis boobu Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Kon in uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.